Léegi damay commencé ci ñaari point. May leen ma yéen ñëpp rek ma wax. May leen ma ma wax, may leen ma ma wax.
Déglu leen déglu.
May leen ma ma wax, après ngeen wax seen wax. Ok, Bébé Rasta, yow moomoo nit ñi. Pambaay bu la waxul dëgg wala Jaaba Sira après mu yëkkati kàddu, moomoo nit ñi. Yeboo nit ñi bay teg Serigne Saliou wala Serigne Mountakha matee aw soir di leen saaga. Bu fekkee am nga fit nag di saaga ay Serigne, da ngay am fitu génn dem ci nit ñi, wala nga wax ne man fii laa dëkk, ñu xam ne yow kat am nga fit, da ngay teg Serigne Mountakha di ko saaga. Mais li ngay def nii dafa yomb. Toog fi nga toog, man fu ne lay dem partout dans le monde, fu ma neex dem. Barki démb laa jógee Paris, maa ngi dem Italie, fu ma neex dem. Yow da ngay saaga sëriñ yi, nangu la wax ne yow fii nga dëkk, fii mooy sa dëkk, fii nga nekk, lii mooy sa adresse, nga xool ba xam Serigne Touba morom la wala Serigne Saliou morom la. Pambaay mi waxu la dëgg, mu naan sénégalais ñooy saagalu Serigne Saliou. Benn sénégalais bëgg fi ñu saaga Serigne Saliou wala ñu saaga Serigne Mountakha, yow rek yaa ko fiy def parce que da ngaa réew, nit ñi gisuñu la. Mais bu la gars yi jàppoon doo saaga Serigne Mountakha wala ngay saaga Serigne Saliou. Waaw, man en tant que Diaba Sira ak Pambaay aw ma ak ñoom problème parce que man sama yónneewul si ñoom. Man yow laay waxal.
Yow li nga def li nga def moo raw
Serigne Saliou wala ngay saaga Serigne Mountakha.
Diloo may ma.
Li nga def moo raw saaga sëriñ.
Amal fitu génn wala nga wax fi nga dëkk.
Léegi Adamo, non, may
Li nga raw moo def saaga sëriñ sa data nday.
Yow yaay kat.
Déedéet, déglu ma, bu leen saaga.
Yow yaay kat, yow moom góor jigéen nga, yow yaay kat Diaba Sira, amul may wax ak yow Dilo. Nekk naa France, ñëwoo, woo naa la France bu ma ñëwee bari woo.
Barki Seydina Muhammad da ngay duul.
Bu ma jàkkaarloo, bu ma mbéj, du ma saaga sax parce que
Alquranul Karim, boo ko waxee da ngay duul yow.
Du ma saaga ndax damaa bàyyi saaga.
Sëriñ billaahi.
Wuy ma, wuy ma, Ja wuy ma. Bébé Man du ma yàgg sa live parce que lu ma fiy gën lu ma fiy gën a yàgg, lu ma fiy gën a yàgg, nit ñi di gën a ñëw, te bu nit ñi gënee ngay saaga sëriñ yi, loolu man sama pertement la.
Boo ko waxee da ngay duul. Maa la ëpp doole. Maa la gën a nekk xale. Maa la gën a réew. Maa la ëpp ndey xaalis. Alquranul Karim.
Du dëgg.
Da ngay kat sa ndey duul.
Yow am nga fit, da ngay génn. Man du ma wax ak góor jigéen, man nga maa wàccel Dilo mi wala ma wàcc. Góor jigéen bi wàccee ko wala ma wàcc Dilo mi.
Yow wàcc dem.
Góor jigéen bi na wàcc wala ma wàcc rek, ñaar yooyu.
Wàcc dem yaay.
Man du ma wax ak góor jigéen. Kii góor jigéen la, katt katu Jaaba Sira, demal nga katt ko, daa indisposé, moo tax nga jël pause. Góor jigéen bu mag nga. Wuy ma, wàcceel Dilo wala ma wàcc. Man sama wax day yomb, wàcceel Dilo wala ma wàcc. Ñaari man du ma saaga.
Yow li nga def moo raw saaga ndey.
Yem ci man, du ma wàccee kenn dëgg.
Li nga def moo raw saaga ndey.
Ok, kon léegi li ma waroon a wax naa ko.
Toroxal jigéen.
Dafa nanga, dafa am li ma la bëgg a tontu ci li nga wax.
Yow toroxal jigéen nga def, toroxal jigéen moo raw saaga sëriñ. Wo toroxal jigéen, rey ndey jigéen moo gën a Looloo
tontu Adama. Dilo, Dilo. Dilo may ma.
Looloo raw saaga sëriñ.
Dilo. Dilo.
Non, dama ko bëggoon tontu ci Lu tax may saaga sëriñ yi,
Déglu ma rek.
Waa Dilo.
laa ko bëggoon
Dilo may ma.
Taxaw leen rek, taxaw leen. Taxaw, dama lay wax.
Dilo may ma.
Non, taxaw, dama lay wax. Xoolal. Kii nu mu tuddee sax bëgg Fàllu, bëgg fàllu, comment dire ti maire bëgg fàllu, kii moo rey ndeyam jëmu ji.
Bébé Rasta boo paree may ma ma tontu Adamo.
Barki alxuraanu karim, kii moo ko rey kii parce que naqara ko jàpp ba mu dee. Yàlla rey ko, keneen rey ko.
Léegi may ma. Dilo, Dilo may ma.
Adamo mi moo ko jël fande ko,
Dilo, Dilo may
May dégg.
naqar jàpp ko mu xëy dee.
Waa Dilo, déglu ma.
Yow li nga def moo, yow li nga def moo raw saaga.
Dilo, doo ma déglu. Dilo, Dilo, doo ma déglu.
Muy duul.
Dilo, déglu ma. Yaa may dégg.
Waaw.
Adamo so moom naa féq la.
Wo.
Moom dëkk buñ moom duur rek lay def. Dëkk buñ naan nduuleen la dëkk, nduuleen. Dëkk buñ naan nduuleen la Adamo dëkk. Yow soo toogee nga ni Bébé Rasta amoo fit. Soo amee fit da nga war a wane sa kër, wane fi nga dëkk. Yow ba ngay def sa tooxi duuna, ba ngay def say tooxi duuna di duul say duul di génne taatu jàmbur yi, da nga daan nëbbatu comme ni day di nëbbatoo ci sas.
Voilà, très bien, voilà, très bien.
Da nga daan nëbbatu, soo wane sa adresse.
Merci. Merci.
Yow Adamo yaa ngi nii ba tey da ngay nëbbatu.
Musul génn, musul génn, musul génn dem ci nit ñi.
Mani musoo génn dem ci nit ñi.
Voilà.
Bi nga demee ba jaaxle.
Très bien, voilà.
Mani may ma May ma.
Noonu la fa demee.
Bi nga demee ba jaaxle yow Adamo, nga xam ne tëju bi ngay tëju, xam nga da nga tëju woon dof, nekk ci benn néeg bu mel ni pokotaan, benn ventilateur tiim la ak benn matelas mer gàddu, sañoo génn sax sawi ji. Booy dem ci douche bi da ngay yëndu. Booba sénégalais yaa ngi lay wër nu raw ni ñuy wëree Bébé Rasta. Ñeme woo génn, ñeme woo dem fenn. Nga dem nag ba jaaxle, xam nga ni sénégalais dañoo dof, dañoo neex a nax. Nga ne xaaral ma ne bàyyi naa saaga, bàyyi woo.
Instant bi xam nga lu mu bëgg, wax ma nee ma na day duul, day fen.
May ma, may ma, may ma, may ma. Diloo, Diloo, may ma.
Voilà.
Bàyyi woo, bàyyi woo saaga, bàyyi woo def lu bon. Golo du bàyyi yéeg, daa gisul banqaas bu mu taxaw. Mani doo bàyyi duur rek ngay def.
Loolu
Dëkk buñ naan nduuleen ngay dëkk. Yow Bébé Rasta mi yaa ko fi indi, ndax yow dong yaa njëkk am fitu taxaw di dagg saaga.
Seexam la de, Seexam la.
Mani yaa fi njëkk a yow ku def bépp ku fi ku mel ni Bébé Rasta bu amee ci dëkk bii, yow mi yaa Yow yaa fi indi ñàkk kersa.
Voilà. Moom moo tax. Moom moo tax, bien sûr.
Yaa fi indi génne taatu sénégalais yi. Sénégalais yi musuñoo xam lii. Yow lu yàq Sénégal ci nga bokk, yow Adamo. Sénégalais musuñoo xam lii.
Bàyyi ko foofu rek. Moom moo gën a yàq Sénégal tey ji.
Sénégalais musuñoo xam weerante. Sénégalais musuñoo xam toroxalante.
Am lu muy expliqué.
Diloo may ma ma ñëw. May ma ma ñëw. Sénégalais musuñoo xam toroxalante, musuñoo xam génne taati jàmbur. Sénégalais musuñoo xam waxante lu Yow Adamo, yow yaa ñëw Yow yaa ñëw ñàkk kersa di mel ni béy bu indisposé, mel ni saxu
Naan ay man bàyyi naa changé naa, c'est pas quoi doo bàyyi fen. Vidéo yëpp a ngi fi, vidéo yëpp a ngi fi. Li fi def lépp a ngi fi.
génne taatu jàmbur Yow àq yi nga amee, xam nga sax kii ay sëriñ lay tooñ te nitu Yàlla diloo may ma bébéra sa ay sëriñ lay tooñ te nitu Yàlla boo ko tooñee mën na laa jéggal ndax sëriñ Tuubaa Waa déglu ma, Sëriñ Touba ba koy tubaab yi yóbboo géej, ba mu ñëwee ba am ndam, dañ ko ne looy def ak tubaab yi, mu ne leen dama leen di jéggal.
Mun na laa jégal.
Waaye yow Adamo, ñi nga tooñ duñ la jéggal. Yow yàq nga sëri yi, yàq nga laay fu jàmbur yi, yow duudoo ngóor yi toroxal nga leen. Yow génn nga taatu jàmbur maire bu toll ni màggetu bëgg fàllu.
Tas nag déggoo ma ne la bëgg fàllu maire bëgg fàllu Barki Seydina Muhammad, bu demee ba génn àdduna, naqaru àdduna moo ko jàpp.
Maire bëgg fàllu am ay doom, am njabootam.
Barki alquraanu karim.
Tëdd Adamo dawoo tiitoo rafoo maire bi bejjaaw kaw, bejjaaw suuf, bejjaaw pokotaan. Adamo nga jël lëfu maire bi ne ko tey ci internet bi dawoo daay. Nga toog sa yaay, sa yaay selbe Sa yaay selbe, sa yaay selbe Kanamam gu wow googu muy mel ni muus mu naan dëwlin, war laa wax ne la Adamo bàyyil li ngay def, bàyyil saaga nday yi, mu naan la delluwaatal ci taat yi ngay génne te bàyyi Pambaay mi ndax saaga yi may saaga metti na.
Billahi barki alquran. Xale yu ndaw sax di ko seetaan. Waay.
Yow lu jin njaaga yaay njaag, yow fu ñu nokkee Sa war nañ la faa ñuus.
Xam nga lan la bëgg?
Yow bébé sa ma ne bébé sa may ma diloo bébé sa fu Déglu ma, bébé sa fu mu amee appartement biir safara, yow di nga fa am chambre salle de bain.
Wuy ma, dafa bëgg non, dafa bëgg dafa bëgg sénégalais yi jéggal ko. Baax rek.
Ndax lii yëpp yaa ko fi indi.
Yow pour yow man bala maa dee commentaire yi naan Adamo changé na, changé na.
Sénégalais nga bëgg Sénégalais nga bëgg ñu neexal la, sénégalais yi nga bëgg ñu neex, da nga bëgg a neexal sénégalais parce que sénégalais ay
Da ngeen a dof rek.
Ma ne la.
dof lañ, dañoo neex a nax.
Ma ne la. Dama ne.
Sénégalais nga bëgg a nax rek. Moo tax nga génn fii naan da nga leen di défendre.
Adamo xam nga moom suura bu kayee rek ma jaab sira lay Gis nga Adamo, gis nga man may leen ma, gis nga Adamo, gis nga boo bàyyi di ma sosal naa laax sa le fën nday, maa la gën a réew, maa la gën a vulgaire, maa la gën a capable.
Yow lii yëpp yow la di.
Depuis boobu ba tey yaa ngi wax maa ngi noppi, boobu ba tey yaa ngi wax maa ngi noppi. Adamo, maa la gën a réew, maa la gën a indiscipliné. Sa affaire toj ndey bi nga koy yemale ci sa askanu Sénégal nga gën ma ci ba ma set, yaa ngi may dégg. Boobu ba léegi yaa ngi may sosal di ma naan kii mooy sama far, kii mooy bii mooy quatrième personne nga may sosal ña ñooy sama far. Maa la gën a réew, nag ma génne, nag ma bàyyi na ma toog sama rukk toog. Boobu ba tey yaa ngi may respecté, yaa ngi may respecté.
Yow bàyyil kii,
Adamo, bu ma yëngoo Sénégal dina waat. Maa la gën a réew, bu ma yëngoo du baax. Bàyyi sama tuuti balaa may indisposé si sa tatanday doome xaraam. Baax na, doo ci débat sax man.
Mani Jàbba Sira, Adamo naafiq bi, Adamo naafiq bee fenkat bi, boo jugee dugg ci oto
Zaar Adamo yi rek ñoo tax ñemewuma sax wax.
Jàbb may ma jàbb Nañ ko benn bennal.
wax ak góor. Zaar Adamo yi toj seen cottu ndeyam yi.
Jàbb Jàbb nañ ko benn bennal. Adamo nee naa ko da nga yàgg dugg ci ay tuun di génn, waaye man sama tuun gi boo ci duggee, sama tuun gi dafa am ay dëj ba pare dama def njambaan kaani, njambaan poobar, njambaan jimboog lëj laaj ak tuufa ak bëgg ak ñuux ko ci man sama tuun gi sax na de boo ci duggee bala ngay génn
Bi mooy quatrième fois Adamo di ma sosal. Fu ma gis mu waxal ak moom rek mu naan sama far la. Bi mooy quatrième juróom mooy quatrième personne.
Man sama tuun may ma Jàbb
Juróom mooy quatrième personne muy taxaw di comme le Sénégalais samay far lañ.
Mais yow loolu bu Yow loolu sooy nekk di ko wax fii day mel ni dëgg la.
Juróom mooy quatrième personne. Yow pour yow loolu nga ne da ngaa yor vidéo Adamo tojal sa
Jàbb Sira.
Mais loolu sooy mais loolu sooy nekk mais loolu sooy nekk di ko
nga génnee vidéo boobu bi nga naan vidéo mag moom bi nga génnee ko.
Jàbba Sira, Jàbba Sira deema may
Doomu xaramata yi yéen door.
Mais loolu soo koy day mel ni dëgg la.
Dama ne
Yéen seen jaari ñoo tax du ma mën a wax ak kenn ndax la saa yu ma wax ak góor rek ñu yàq image góor bi naa samay far la seen datanda yéen waa yéen ñëpp sénégalais yi ak ñi ko gëm seen le fan nday.
Adamo duur rek lay def.
Bu dee man sama far nga di xaar, sama far dina la upp mel ni dina la upp sama data gi dina la upp comme musoo gis sa data yaay. Noo ngay toog yow Adamo doo gis sama lëf gi.
Jàbba Sira. Jàbba Sira, doo déglu.
Doom
Doo ma déglu yow tamit. Dama ne Adamo bu la nee dafa am vidéo, sa vidéo day fen, moom la fi vidéo Waaw, doo ma déglu nag Jàbba Sira xaaral ma génn man live bi, bébé sa génn ma.
Na ko le na ko partagé vidéo ba amu ko.
Jàbba Sira, doo ma déglu.
Ngaay di duul di duul di yàq deru nit ñi.
Waaw, doo ma déglu. May ma Adamo moom moo fi am. Adamo moom lañ fi génne vidéo muy katt góor ak boppam bu ndaw bi di lëre ñi.
Man daal man daal Maa ngi fi.
Moom lañ fi génne muy tëdde góor Muy lëre nit ñi ak boppam bu ndaw bi ak kooyam bu dëng boobu ak jongalam bu ñaaw ak cokkam yooyu mel ni waasin tóori jën.
Leen laay bañ rek. Wax bi muy wax laay bañ. May wax nga naan ay xawma na kii déglu Ma wàcc yow ay kan tax ba nga naan ay xawma na kii déglu ma wàcc yow ay kan ok kii non mais attends, mais est-ce que ça va?
Ñàkk jom.
Yow nee naa bébé das na génne adresse yow Adamo, yow génne sa adresse yow Adamo.
Yow kii
Adama, yow boo gënu sa adresse, man Jaaba góor jigéen bi maa lay tëjlu. Yow bis moo xamee sa adresse, yow man Jaaba Sira góor jigéen maa ngi may ko bu ba jekk Adama, may ko bu ba jekk andi ay policier tas sa cot day.
Dama ne Adamo ci boppam Adamo ci boppam xam na ni, Adamo ci boppam xam na ni sénégalais yi suñ ko gisee ko nokk, moo tax fu muy jëm ay garde corps lay àndal.
ma wala maa la ëpp baat ci réew mi. Génne sa adresse.
Yow kay ndaanaan nga, nee nga yaa baax, yow la sénégalais yi bëgg, daggal bi ya dem Afrique.
Soo dugg duma la may jàmm.
Yow daal waxuma la Sénégal rek.
Soo dugg duma la fekk Duma la may jàmm.
Dama ne waxuma la Sénégal, waaye daggal bi ya def ni man nga wàcc Gambie.
Te moom xoolal fu ma dugg mu dugg, xoolal day wàcc. Fu ma dugg mu dugg day wàcc.
Dama ne la Adamo.
Waaw, moom yow lay daw Dillo, yow lay yow lay daw, man xaw ma lan la lay dawee.
Dilo. Dilo. Dilo.
Yow lay daw.
Adamo.
Waaw.
Adamo, waxuma ko Sénégal rek, waaye na dagg bi ya dem Gambie def ni man. Daggal bi ya def Gambie ni man, dinañ la riij ba nga mel ni tiga dege zabara.
Man Adamo rek mooy tax may xuloo waat ci digg réseau Yàlla na dee ndeyam waa kii bu ma ko tëju lu ma mën a am jàmm, foog ma am sama liberté.
Yow. Yow war ngaa dugg fii naan da ngay war ngaa dugg fii naan Bébé Rasta.
Adamo bu ma ko tëjee ma am liberté. Ma am liberté ndax Adamo day jeexal sama xol, mënu ma koo support.
Yow Adamo, yow war ngaa dugg fii di naan Bébé Rasta li muy def. Yow mbon gi yëpp yaa ko fi indi. Yow yaa yàq nit ñi, yaa tax xale yi vulgaire, yaa tax saagante ndey am, yaa tax génnante taat am, yaa tax weerante am.
Doomu xaraam gën a bon ñëpp muy toog muy wax jàmm.
Yow Sénégal yaa ko yàq. Yow li nga yàq ci Sénégal sa golo la, golo yàq ko.
Dama ne la genre Bébé Rasta yi bu ñu demee ba toog, man ne la genre Adamo yi la.
Bébé Rasta bu amee fitu taf nit ñi, Bébé Rasta bu amee fitu taf nit ñi, ci yow la ko gisee. Yaa njëkk a taf nit yow Adamo. Yow lii lépp yow la. Yow yaa jàngale.
Foofu rek.
Yow ñu bon ñi ci yow la ñuy nampe. Yow bon gépp ci yow la. Yow Adamo nga taxaw naan Bébé Rasta nangama nangam. Dama ne la yow Adamo
Moom nee na moom ñëw na France.